Ngëneelu koor bari na lool. Bokk na ca lay ngëneel ya, kii woor Yàlla dana ko musal ci réer bu mu war a réer ci àddina ba dem ci toroxtande. Bokk na ca ba tey Yàlla dana ko musal ci mbugalum safara yowmal qiyam. Jaamu Yàlla la gu sell gu Yàlla di may jaam bi. Dana may jaam bi itam mu am xet gu mën a jógee ci gémmiñam gënal Yàlla gëtt ak misk. Dana may jaam bi daal texe goo xam ne gu kawe daraja la. Li ci nekk ci ngëneel bari na. An Abi Hurayrata, xadisa ngi ñu ngi koy jëlee ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, an nabi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu jëlee ko ci yonent bi, yaqulu, muy wax moom yonent ne, qaala Allahu taala, Yàlla wax na ne, kullu amali ibni aadama, kullu amali ibni aadama lahu, lépp lu doom aadama jëf moom moom jëf ci moom doomu aadama jëf, illa siyaama, lu dul koor, fa innahu, naka koor, lii man la nekkal man Yàlla, wa anna, man ci sama bopp, ajzi bihi, may fay borom yool ba. Doomu aadama lu mu jëf rek moom moom, waaye koor nag man maa ko moom. Borom buy jëf kooram rek man Yàlla maa koy fayal boppam. Kuy liggéey loo ku mu mën a doon balaa ñaqam di fendi war nga ko jox fay te yeyoog lay ñaqam. Yàlla ne koor nag maa ko moom, maay fayal sama jaam bi ko woor, maa koy fayal sama bopp, koor maa ko moom. Wa siyaamu, koor, junnatun, pakk la. Koor pakk la. Lan mooy pakk? Mooy liy dox sa diggante ak safara ba nga xam ne doo mën a dugg mukk safara. Maanaam kiiraay la, kaaraange la. Koor kaaraange la bu lay aar ba dox sa diggante dugg safara. Ndax it daf lay dimbale ba mooy Yàlla yëpp doo ko mën a def, te ku moyul nag dëgg dëgg yaa ngay def la lay musal ca safara. Ndax safara kenn jublu ko lu dul mooykat yi rek. Koor nag day tere nit mooy. Kon kay junnatun, jannatun àjjana lay tekki. Boo nee junnatun nag pakk mooy li dox li ngay aarooyee ci luy lore. Wa ida kaana, bu fekkee ne nekk na yawmu sawmi ahadikum, bésub koor ci yéen, bu fekkee ne ñëw na, fala yarfas wala yasxab, kum mën a doon ci yéen, bu koor ñëwee na fexe ba moytu mboolem waxu caaxaan. Lépp luy waxu caaxaan rek na ko moytu, ndax àndul ak koor. Te waxi caaxaan yi day tilimal koor, day yàq sax koor. Kon li yàq koor moytu leen ko ci bisu koor. Fala yarfas, bu mu wax waxi mbóosóor, wala yasxab, bu mu nekk kuy yëkkati baatam di wax lu ñaaw, lu mën a doon ci xeet lu ñaaw na ko moytu. Ndax fa in saabahu ahadun, bu fekkee ni sax nit saaga na kenn ci yéen ñii woor, aw qaatalahu, wala muy ñëw di jéem a xeex ak moom, kon defal yaqul, na ko wax ne ko inni man di imri un waay laa joo xam ne saa imun damaa woor. Ku la bëgg a dugal ci waxi caaxaan ju mën a doon, yow ne ko man de damaa woor. Te tontu ko daal, bu mu nekk fayu wanteeg moom ca saaga ya, ca xuloo ya, waaye ne ko damaa woor rek. Lii la la yonent digal yow jullit bi bëgg a woor te rafetal sa koor. Wala bii maa ngi gëñ ci ki nga xam ne nafsu Muhammadin, bakkanu Muhammad bi yadihi, ci loxoom rek la nekk, nekkul ci keneen. Ma ne njàngale mu màggal googu bu ko yonent waxee sallallahu alayhi wa sallam, bakkanab yonent bi kenn yoru ko, Yàlla rek ko yore. Waaye kum mën a doon it na nga gëm ne sa bakkan kenn yoru ko, Yàllaa ko yor. Li nit ñi ragal ba tax leen a bañ a def la leen war, ndax foog nañ ne dañ cay dee, bum la ragal loo la la war, taxaw ci guddeeg bëccëg rek matal ko, te xam ne sa bakkan bi kenn yoru ko, Yàllaa ko yor. Waaye ndaw lu jot bëgg a def lu baaxam, waaye toog fee naan ndaw lu teel a jublu ci yu baax yi day gàtt fan. Xale jigéen bu gaaw a jublu ci muuroo ki téye kurus da koy xañ ci kër. Waxi jaaxaan yooyu bu ko kenn ragalee, topp Yàlla, topp leen Yàlla te xam ne warsak Yàlla ko yore, bakkan Yàlla ko yore. Jaamu Yàlla day gëm Yàlla te wóolu Yàlla.
Yonent ñuy jàngal nee na maa ngi gën ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom rek la nekk. Moo ko wax waatee ko, waaye léppam njàngale la bu ñu war a royee ñun. Nee na waat naa ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom rek la nekk ne la xuluufu fammi saa'imi, xetu gémmiñu ku woor, atyabu inda Allahi min rihil miski, moo gën a nekk la Yàlla gën a bëgg ci lépp luy xet bu neex. Xataa xetu misk ni mu neexee, Yàlla gémmiñu ku woor ka na muy xeñee bu demee ba ngoon di jot, xetu gémmiñ googu la Yàlla gën a bëgg ci gàttu misk. Lépp misk yonent li la koy wax. Ànd ak nag waxuñ ne bul socc ndax sa gémmiñ xesew, soccul aayu day gën a baax rek. Waaye daal lii la yonent wax sallallahu alayhi wa sallam. Comme nag yonent dafa fonkoon lool itam soccu, ba tey moo fonkaale soccu rek boole ko ca. Waaye nag koor jot sax bi yu bari ya, sax bi sax bi sax bi foo romb mu tooy xib, wala boog musuwaar boo yore mu tooy xib bay ci sa biir jiba, loolu it bokk. Ba tey itam xaxar ñeku mu génn di lu bari fees gémmiñ borom won ko, ba tey itam xel nanguwu ko, day yàq koor. Kum dal ci koor wutal foo ko yàppi ci suuf la mbaa ci musuwaar la moo gën. Waaye nag lu xaw a génn ci gémmiñ di ndox rek nga ne du ma ko wann ndax wann ko day yàq koor, di tax bi di tax bi rawatina ci jàkka ya ngay tax bi foo dugg ci jàkka pot yaa nga fa, musuwaar yaa nga fa, wala sax ci néeg yi wala fi nit ñi taxaw ci mbedd yi, loolu dëppoo la koor. Yooyu it jar na di fàttali wante nag balaa koor bi yegg, ñu xam ne wan yu ndaw yooyu tooyal gémmiñ yàqul koor. Li saaimi, kii woor ki am na farxataani, ñaari mbégte ci kooram, ñaari mbégte yoo xam ne yafraxuhuma, yafraxuhuma dana leen bég. Ñaari mbégte yooyu mooy ida aftara, bu wooree ba ngoon jot muy dog, farixa dana bég lool te xiif ba mu xiifoon tey Yàlla nga koy wartagal ñam bu mu lekk, ndox mu naan. Mbégte loola di am bu waxtu dog di jot, mbégte la lu nekkal ci woor. Wa ida laqiya rabbahu, ba tey bu dajee boromam, fariha dana bég bi sawmihi, ca kooram gam wooraloon boromam. Léegi Yàlla nee na moo ko moom, moo koy fayal boppam. Kon mbégteel ñaareel ba mooy mu ngay taseel borom bi, borom baa ngi koy fay ca koor ba. Rawaahu, muy xadis boo xam ne solo na ko alxamsatu, juróom yëpp. Te nag Yàllay fay, te nag Yàlla de yudaa'ifu liman yashaa. Bul foog ni ndax koor nga rek fay ga benn la, gërëm na te day fay di ful. Bu fayee jaam bi nag fulal ko, jaam ba dana am mbégte mu rëy lool. Yal nañu Yàlla gërëmal mboole suñu jëf, fulal ñu la koy yiw te gën a kawe yi muy fulal ñi gën a nekk soppeem ci soppe yi. Rawaahu, solo na bu ko xadis alxamsa ci juróom yëpp. Wa fi riwaayatin, ci beneen nettali nag, ñim nettalee xadis bi dafa ne kullu amali ibni aadama, lépp luy jëfu doomu aadama, yudaafu, Yàlla dina ko fay ful ko. Lépp luy jëfu doomu aadama baax rek Yàlla da koy fay ful ko. Alxasanatu asru amsaliha, lu baax nag bu ko waay defee ful nga ko Yàlla ful, benn nga def Yàlla da koy def fukk yu baax. Illa sab'a miati di'fin, ba tey sax lu baax li nit dana ko def muy benn, Yàlla defal ko ko 700 yu baax. Kon Yàlla yu daay dana fulal jaam bi fay yiw. Te nag loolu sax la Yàlla wax de, waaye dana gën a yokkaatal nag jaam bi fulaal la nag ful ko yu baaxam. Yudaa'ifu liman yashaa, wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Dootul doon 700, waaye mun naa doon 7000, 70,000, dem ci lim boo xam ne Yàlla rek xam. Ku bëgg nag loola ful yu mag yooya, jéemal di rafetal sa jëf rek te di ko sellal, di rafetal sa yéene yi jëf jëf, ndax jëf.
Kem nam gën a sellee ñu def ko ci xam-xam, nam gën a rafetee ñu def sellal yéene ba gën a nangoo. Ndax jàngoon nañ ci hadis yi jiitu woon, hadisul qudsi yi bu wax ne al ixlaasu sirrun min sirri istawdaatuhu qalba man ahbabtu min ibadi laa yadlau alayhi malakun fa yaktubuhu wala seytaanun fa yufsiduhu. Yàlla wax ne sellal mbóot la ci samay mbóot, maa koy def ci xolab sama jaam. Malaaka mënu faa yegg bay xam bari yiw jaam booba di ko ko bindal, seytaane mënu faa yegg bay xam yiw jaam booba ba di ko añaanee di ko yàqal. Man Yàlla daal maa féetewoo loola, maay fayante borom sellal. Kon nag ku bëgg sa jëf baax, fexeel di rafetal jëf jë, te lay rafetal jëf mooy xam-xam, te di sellal yéene ba koy jëfee itam, bu ko def ngir gistal, bu ko def ngir déggatalu, def ko rek lillahi subhanahu wa taala. Lépp luy jéego booy séqi rek na yéene ba sell, lépp luy wax jooy wax na yéene ba sell, lépp luy jëf ju mën a doon nga di ko def rek, fexeel sa yéene na sell, sa jëfin ba na sell. Booy def lii mën naa bañ a bari de, waaye sa benn benn ya gën na junne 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 yi ay gaay yoo xam ne ñu ngay def te teewul ñu ngay defee. Kon nag ni ñu ëppalante te ëppalante ci jëfee ci xam-xam tey sellal yéene ya. Qaala Allahu azza wa jalla, Yàlla wax na moom mu màgg mu tedd mi, azza tedd na, wa jalla te màgg na, ne illaa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Muy xadis ba jàngoon rek, doom aadama jëfam moo ko moom lu dul koor. Koor moom man maa ko moom, maay fayanteeg sama jaam ci loolu. Yada'u shahwatahu wa taamahu min ajli, maa ko moom kay, ndax li tax jaam bi bàyyi lépp luy bànneex bu mënoon a am ci bëccëgu weeru koor, daw bànneex yi yépp, bànneexu lu ñu wax ne loo war a xool la, loo war a déglu la, loo war a lamb la, loo war a fóon la, nga daw lépp ngir rek defal ko Yàlla. Wa taamahu, lépp luy ñamam, lu doon ñam woo mën a lekk mbaa naan goo mën a naan, nga bàyyi ko, te lépp min ajali, ngir man rek moo tax nga def ko. Mu ne kon kii kat man lay defal lii, lii man rek maa ko moom, maay fayanteeg moom it ci lu baax loolu. Wa anhu, ba tey jëlee nañ ci moom kan? Abu Hurayrata, an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala, mu ne yonent nee na: ida jaa ramadaanu, bu fekkee weeru koor ñëw na, futixat abwaabul jannati, ci la ñuy ubbi mboolem li bunti àjjana yi, benn du des. Wa xuliqat, ñu tëj ba tey abwaabu naari, mboolem bunti safara yi, benn du des, lépp la ñuy tëj. Wa sufidati shayaatiinu, ñu yeew, ñu tënk seytaane yi, benn du mën a jot ci fekk kenn du ko yàqal. Kon weer la wu neex a defee lu baax. Rawaahu, solo na bi hadis alxamsatu, juróom yépp, illa aba Daawuda. Weer wul ubbi bunti àjjana yi, tëj bunti safara yi, tënk seytaane yi ba benn du jot, weer wu neex a jëfee lu baax la mooy weeru koor. Wala su Tirmisi yu, Tirmisi yu nettali na bi hadis moom itam, waaye nii la ko nettalee naka: ida kaana awalu laylatin min shahri ramadana, weeru koor bu ñëwee guddi ga ci njëkk, sufidati shayaatiinu, dañuy yeew seytaane yi, wa maradatul jinni, ak jinne yi, jinne yi bon yi, seytaane yi dañ leen di yeew. Kon ñu dégg ne seytaan la njëkk ci tuddaat jinne. Xanaa kon seytaane jinne dañoo bokkul? Kon seytaane ay mbir lañu, jinne. Sufidati shayaatiinu wa maradatul jinni, maanaam ñu boni jinne yi, te mooy yéefari jinne yi. Wa xuliqat abwaabu naari, dañuy tëjit mbooleem li bunti safara yi. Falam yuftax minha baabun, amul benn bunt ci bunti safara boo xam ne dinañ ko ubbeeti, léppay tëju.
Wa futihat abwaabul jannati, mboolem bunti àjjana yi dañ leen di ubbi. Falam yuxlaq minha baabun, benn bunt ci bunti àjjana duñ ko tëj, léppay ubbeeku. Wa yunaadi munaadin, foofa nag am wootekat buy woote, lu muy wax? Yaa baaqiyal xayri aqbil wa yaa baaqiya sharri aqsir. Benn wootekat mooy woote di wax ne: yaa baaxiyal xayri, yow miy wut yiw, yow miy wut lu baax, aqbil, jublu si, lu baax lépp ubbeeku na di la xaar. Waaye wa yaa baaxiya sharri, yow miy wut lu baax, aqsir, gàttañ lul fu la neexee, bàyyi lu bon, dootoo ko mën a amee. Wallahi, wala nga ne wallillahi fataqaa'u mina naari, Yàlla day am ñu mu goreel ci safara. Wa dalika, goreelu Yàlla nag, ñooñu muy goreel ci safara, kulla laylatin, ci guddi gu nekk rek lay doon. Yàlla day goreel ay lim yu limoo limu lool, di leen baal ci koor, ñoom ñëpp mu leen di goreel ci safara, te fekk bindoon na ne ñoom ay nit safara la ñuy doon ba pare, waaye mu leen di baal, di leen goreel ci safara ci bis boobu. Bis bu njëkk bi ñëwee rek, goreel yooyu ngi tàmbali. Xam nga bunti àjjana bu ubbeekoo mooy tekki na mu ngay ñoddi aw nit di leen dugal. Bunti safara bu ubbeekoo moo tekki ba tey ne seytaane ba doon ñodde di dugal ci safara tëju na, bunti yi tëju na, ñoddeeku jëm ci àjjana day yomb lool. Yàlla nag day goreel rek foofu nag.